Kuréel fàttaliku julli géej gi amal nañ seen assemblée ba mujj gaaw bi ñu génn ca seen dal ba nekk Parcelles Assainies. Mu amoon ci njiitu Soxna Sooda Xuma mi nga xam ne moo jiite kuréel bi ak mboolem jëwriñ yi yëngu ci banqaas yi. Ndaje moomu itam ràññee nañ ci teewaayu Serigne Youssou Diop, jëwriñ daayira Hizbut Tarqiyyah, moom mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ko boole woon ak Soxna Sooda Xuma bi liggéey bi tàmbali ak léegi.
Moom tubarfakàlla, ñëpp a sant Yàlla, ñëpp a bég ci ànd gi ngeen ànd ci liggéey bi. Koo wax mu ne man de bu ma bàyyi woon itam dellu si naa ba sëñ Muntaxa yabalee waa Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Muntaxa nag moom moo ñu gën a xam li muy def, moo ñu ko gën a xam. Di tax mu seet soxna soo màgget soo xam ne doole ja bareetul, kàttan nga bare, wér ga bareetul, mu yëkkati li teg ko ci loxoom. La tax mu xam def loolu xanaa rek moo tax mu boole ci yéen ngeen doon doole ja ca biir, joole ca suuf, te wane ngeen ko itam.
Ndaje mu am solo mi nag may nañu càmbar mboolem matuwaay ak càkkutéef yi nga xam ni amaloon nañ ko ci CRD bi mujj. Banqaas yi nguuru Sénégal ak ñi yëngu ci mairie yi nga xam ne ñoo ko seq, ku ci nekk xam fan nga ci toll.
Le préfet de Dakar dina organiser CDD, comité départemental, comité de développement départemental ci site bi pour suivi. Le commissaire des parcelles 2 fan yu ne mu woo ma, yaakaar naa bërki bi sax doxantu na ba ci site bi xool ko. Kon conclusion yi ñu jëlee woon ak instruction yi ñu jëlee woon ci CRD bi, am nañ yaqin ne les services de l'État ñu ngi koy doxal. Waaye nag sëñ bi, li nga wax rek a ci ne ñun duñ xaar kenn ci lenn. Liggéey bi sëriñ bee ñu koy liggéeyloo, ku ñëw ci ñuy fekk, ku dem ci nga ñu war a ba avant, pendant et après.
Fi ñuy wax nag day mel ni ñëpp takk nañu, muy fédération daayira yi, góor ñi ak jigéen ñi, ku ci nekk wane ni noppi na ànd ak Soxna Sooda Xuma ba ñu am ndam ci bis bu màgg boobu.
Te koo mën a doon muy nga topp ci ginnaaw Seexul Xaddim, yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal ne xalif général des Baye Fall joxe na ci digal te ay ndawam dinañ ñëw. Bu dee képp koo xam ne ci njabootu Sëñ Tuubaa koo ci mën a yaakaar ci seex yi wala ci njabootu Sëñ Tuubaa ñi sant Mbàkke Mbusoobe ñëpp, na la wóor ne bis bi Sëñ Muntaxa ànd na ko ñëpp. Kon jiital gi mu jiital soxna Sooda symbole la, symbole la, parce que am réew su demee ba nit ñi xamatuñu fu ñu jëm, soo leen bëggee dimbali jigéen ngay jël melal ko noo xamante ne dina mel nii day mettre la puce à l'oreille de tout le monde. Kenn ku ne lan lay defaat ci yow nga ne ah nekk di doon jigéen teewut a xam ne l'islam ba mu soxlaa ndimbal jigéen a jëkk a jóg.
Di bis boo xam ne nag mel na ni waa Ndakaaru xamal nañu seen bopp ni seen bésu bopp la, ba wuyu si nañ si Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jël ko te yëkkati ko. Di fàttali 20 fan ak 21 fan ci weeru satumbar lay am, di ko fàttaliku fii si plage Jàmmalaay, julli gi Cheikh Ahmadou Bamba julli woon ci géej gi bi muy dem ca Gabon.